Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii ñu nekk ci weeram, muy njàngale moo xam ne mu yomba dégg la, mu jege nit la, ndax dafa jël benn ci cër yi nga xam ne ak moom guddeeg bëccëg, fu mu dugg mu dugg fa ak moom, mu wan ñu ca nu ñuy def ak moom ba bu ëllëgee si biir ñu sant Yàlla cant gu wér, Yàlla it ne ñu waaw leen góor. Mu ne radiyallahu anhum wa radu anhu. Cër boobu nag may wax mooy aw làmmiñ. Làmmiñ dañoo defee ne wax rek lay jariñ, waaye am na leneen lu muy liggéey ci nit loo xam ne ñuy liggéey ci yaramu nit solo suñ ko jox mën a wuutu. Mënees naa wutalal nit lu nekk muy ànd ak moom di dem ci ab cër, wala ñu sàkk ca pexe ba mu des aw làmmiñ. Fa mu nekk la ak la mu fay def. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe bind, jële nañ ci Abi Hurayrata Abu radiyallahu anhu. Am na bés nit ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fulaanatan, mën naa nekk góor wala jigéen, diw diw góor a jigéen a ko bokk, di wax, ñuy wax ci diw, ku ñëw di wax ci diw, bu muy wax lu baax la doon wax, loo xam ne ku ko dégg war koo mën a roy la ca ëpp. Ndax dafa ñëw ne ko diw day aka mën a julli, aka mën a saraxe, du laal ab law. Saa bu nit ñi ne la mu ne fojjat, weeru koor waxaale wuñ ko. Julli gi may wax nag bokkut ak julli juróom wala julli ci ajjuma, waaye julli goo xam ne dangaa yaroom jàpp rek mu soob la nga jóg di julli, loolu la ñuy tudde julli ku bari. Moom lañ doon yéem ci kooka. Lañ doon yéem ci moom it kooram yu bari mooy lu dul weeru koor bi. Weeru koor bi moom waxaale wuñ ko, neexaluñ ci kenn. Ba ñuy yéem julleem yu bari ak kooram yu bari ak saraxeem yu bari, am ca ku ne tonet ne waaye moom day ay dëkkandoom, wax dëgg Yàlla buñ ko séenee rek wàññi ko. Ñu ne lu tax ñaaw? Wax dëgg Yàlla ku ko wan gannaaw daal mu teg ci yow dara. Kuy ñëw sax boo xamee sori tuuti, bu xamee ne yow la mën naa wax dara bala nga ñëw. Yonent bi ne ñoo ji dikkoo de ku ko jikkoo fi hiya fi naar, fulaanatan fi naar. Ñu dellu si ne ko kii de moom xamuluñ ko julli yu bari, xamuluñ ko woor gu bari, waaye daal bu jullee farata noppi na ca, bu weeru koor ñëwee bu ñu waree noppi na ca, amul gunge amul gàttandu. Waaye day waxuma la di wax ci dëkkandoom dara, waaye kenn ku fi nekkul sax far. Yonent bi ne huwa hiya fil janna, kooku dem na aljanna te faatoogul, kee dem na ca safaan ba te faatoogul bu tuubul. Ñu xool nag làmmiñ ni muy lekke jaamu Yàlla gu toll ni julli yu bare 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 yoo xam ne waa ji da koo soob rek mu di ko def, wala jigéen ci. Waaye sarax ni mu toll, fu mu toll mi ngi saraxe, waaye koor ni mu toll, saa bu waree tàmbaliwaat di gàttalu di gunge. Waaye ana nu ko yonent bi àttee ci ne bu tuubul jaar na yoon, mooy daa boyal aw làmmiñam lu ko neex wax, rawati nag ay dëkkandoom, te bokk yi dëkkandoo yaatu na, yaatu na lool. Bu ñu ko jàppee rek koo bokkal genn kër wala benn koñ wala benn quartier wala benn dëkk, waaye koo bokkal suuf si, kaw suuf sax dund wala dundul, rawati buy dund nag sa dëkkandoo da ngeen a xamanteegul, ndax yéen a bokk suuf si, di bokk jaww ji, di bokk li ngeen di noyyi, bokk benn boroom subhanahu wa taala. Moo tax lislaam bu ko ab jullit dee Jëfee du seet la ko ca soob rek mu jël ko, la ko ca soobut mu teg ko ne diw ñoo ma ko yeyoo. Moom la Alxuraan di wax ne mbaaru da ngeen di bu Alxuraan ñëwee la leen ca neex ngeen jël, la leen ca neex ngeen teg fële. Déedéet, afa tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd, du noonu. Moo tax jullit bi dëgg dëgg bu ñu koy wax mooy koo xam ne kii luñ ko ne lislaam a ko digal jullit yi wala moo leen ko tere, moo leen ko digal, mu daal di cay teg tànkam te dutu ko teggi, moo leen ko tere mu fas yéene bu ca nekkoon yi mu teggi ci tànkam te dutu ko ca teg mukk. Xammee li ko amal njariñ ak li ko amalul njariñ. Njariñ nag bi ñu ko dee wax jaamu Yàlla mooy loo xam ne bu ëllëgee mu mën ca amuk pay. Waaye jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne kii jullit yépp wóolu nañ ko ci ne dara du jóge ci moom di jëm si ci ñoom ci lu dul noona. Kenn ku ci nekk buñ la yee guddi na la diwa lay seet, du la jaral taalab làmp. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jullit dëgg dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam la jëkk a tudd, teg ci ay yoxoom. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Am na ku ñuy wax Muaaz ibnu Jabal radiallahu anhu, nee na mas naa ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab tukki bu yam rek, soriwut lool ba ëpp. Nee na nag bis ma ne ko dama bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko defee dem aljanna, te ku dem aljanna wan na gannaaw sawara. Yonent bi ne ko laaj nga lu rëy rëy rëy, lu yomb ci ku ko Yàlla man loo. Maanaam ki ko Yàlla di man loo mooy ku dox jëm ca Yàlla gatandu ko. Ne ko da ngay jaamu Yàlla daal, dañ ko bokkaaleeg dara. Daal mooy koo xam ne raxut dara. Wa tuqimu salaata wa tuuti zakata wa tasuumu ramadana wa taxujju lbayt. Loo waxtu julli fekk nga julli ko te fas yéene di liggéey liggéey bu lew ba mën a matal ponk azaka. Bu wooru koor ñëwee nga woor ko, te bu aj jotee boo amee loo aja ji nga aj, nga aji, te fas ko yéene waajal, di ko waajal, di waajal aji. Ne ko ma dolli la ci loo xam ne nag yooyu yëpp ku koy su fekkee mënta liggéey bay war a génne asaka, wala am na wéré di ku koy tee woor, amut man-man bu ko yóbbu Màkka, nay jaamu Yàlla daal bañ ko bokkaleeg dara, te fonk waxtu yi juróom, te téye aw làmmiñam, bokk yi xool leen ñam dem wetti li leen ci lu baax, di jaamu Yàlla daal bañ ko bokkaleeg dara, di julli julli juróom, di woor weeru koor, di liggéey liggéey bu lew, fas yéene génne asaka, fas yéene it waajal aji Makka. Mu ne ko yooyu yëpp li leen boole, ku mënut lee am na lu ko lu leen mën a wuutu, mooy téye daal di laal làmmiñam wu tedd wa sallallahu alayhi wa sallam, ne ko téye kii. Sufyaan ibnu Abdillah it nee na laaj na ko ne ko dama bëgg nga wax ma ci diine loo xam ne dootuma ko laaj keneen. Mu ne ko da nga naan gëm naa Yàlla, te fekk ba nga koy wax ba fas nga yéen du ci dellu gannaaw mukk ak yam àndal, te teg sa tànk nag fa ko Yàlla teglu, mooy jub lang istiqaama thumma staqim. Mu ne ko waaw, yooyu nag su ma ko defee ba noppi am na loo xam ne moom nga naa ma wat na nga ko moytu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnew làmmiñam teg ci loxoom ne ko kii. Kon bokk yi làmmiñ moom nga xam ñoom lañ dëkkal, moom lañ dëkkal. Kuy nelaw moom ngay nelawaale, kuy yeew moom ngay yeewwaale. Léeg-léeg mu rëcc génn ne teel te jeex na, bu xasee ba génn tutoo ko dab. Misaal nañ ko ci góor gu doon mag mu doon jàngal doom lu bari ci àdduna. Bu ma ko tënkee daal moo ne ko da ko ne boo xëyee nga dem bu tekku sanee loo gis nga ñëw wax ma ko. Ba mu jëkkee génn li mu jëkk gis mooy jaan ju génn ci mpaxam mënatu caa delluwaat. Jaan ji dana tëll gis seen ko muy ñëw mu bëgg caa delluwaat xaju ca jàll. Ba ko bàyyam laajee lu mu doon loo ca jàngee, mu ne ko dara la tiit rek. Mu ne ko wax nga gis, wax muy dem nga gis, bu xase ba génn mootoo koo tee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax xam ngeen muflis mooy lan? Muflis moom la ñuy wax ci suñ jamono kuy yaxantu ba yàgg yaxantu nga daanu, mu perte wala mu daanu. Ñam ko doon laaj ne ko ñun de leen ci xam mooy koo xam ne amutu dara te fekk amoon na dara. Yonent bi nga leen muflis dëgg bu ma ko dee wax ci sama xeet wi yomal xiyaama lay feeñ, mooy koo xam ne Waxoon na ñaari baati seede yi ñëpp dégg ko, moo ne gëmoon na ko ndax daana ko jëfe. Na mu ko doon jëfee mooy fu ko waxtu fekk daana julli, daana woor, daana liggéey di génne asaka. Waaye nag làmmiñam bi moom daf ko boyaloon, ku ko neex mu xas la, ku ko neex mu ŋàññi la, ku ko neex teg ca it lu lang rek mu dóor mu daanu. Waaye lépp luñ ko ne ku ko def amit doonte tuur deret la jaral na ko ko. Lim làggal ci nit moom kenn xamul nu mu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la mooy iflas. Nee na bu ëllëgee kooku jëfam yu baax yooyee, ponk yi lislaam yooyee na mu ko doon fonk fonk la koy xajamal, xañ ko yool ba mu ca doon am, Yàlla dencaloon ko ko, mooy xàq yi ko topp te yëgu ko ba faatu. Su Yàllay àtte kenn ku nekk da ngay joxoñ ne kee amel na ma ñëpp. Su ko defee buy fay ci lu baax lam yor ba jeexal tàkk, ñam yore loon des ñu tàmbali jël ci seeni bàkkaar di ko yàmm ba mu fees del. Moom la sëñ mag bi jàngale ne wa xaddu taflisin la daa man naqada an yatiya shaxs bi amalil gada ba mu àgg. Moom la jàngale foofu. Sëñ bu mag bi nag tënk na ci juróomi bayit nu jullit di moytoo aw làmmiñam, maanaam yi làmmiñ àndal nga xam ne ñoom làmmiñ leen jur. Ku moytu juróom-ñett yépp làmmiñam mucc na ci jullit yi. Waaye bu mu ca yor di ko lang-langee fi mu jëm ànd ak moom, na xam ne dese na lu bari. Boo demee ci Tasawudu Shubaan da nga ca fekk amma lisaana faxfaduha abadan min athamaniyati yatikum huda. Làmmiñ wii leen Yàlla booleel na ngeen ko sàmm bu baax. Am na sax xakim buy wax ci xalaat ni rek, waaye xalaat bu jub la lay nuroon, ndax nee na yéeneeg làmmiñ boo ko xoolee bi ko Yàlla bindee jamono ba nit daf ko woddu ak fanweeri bëñ ak yaar, fanweeri gëñ ak yaar, dellu ko yeewaat aku càlla la gu jóge ci suufu làmmiñ wi jàppaat ci, nga xam ne bu jóg bay ak bëgg ak fenn fi càll gi jóg mu yam fa. Waaye nee teewul da ko muraat akum tuñ, waaye teewul léeg-léeg mu bët ne teel. Moo tax sëriñ bi ne làmmiñ nag ngeen ko wattu bu baax ci juróom-ñett yi may bëgg a lim. Ku ko man na fexe ba juróom-ñett yépp ba ñu génnee ci làmmiñam, waaye nag wóor na it bu mu ca desee rek làmmiñ wa aaragut aw làmmiñam dëgg-dëgg, musu mu ci gut ci yoonu jëm sawara, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne hiya fitna alkadbi walghibati walmiraai maa aljidaali wa min istihzaai. Mooy benn làmmiñ mooy fen. Fen nag bi ko sëriñ bi jàngale daf ne xaqiqatul kadibi ixbaaruka ma lam yaku thabitan bi qawli ulama, mooy wax joo xam ne dara xasaw dara. Su fekkee am na lu ca xasaw nag am na lu tudd mooy kàcc. Am na beneen boo xam ne moo tudd duural nit ki, waxut waxaanut, lii da nga ne moo wax nangam nga dolli ko, moo kàcc mooy kàcc. Kàcc nag am na cim soow, soowum kàcc mooy soow mu rax ndox, soow moo xam ne dañu dindi niw wa sotti ca ndox, mooy fen. Ñaareel ba jëw, ñetteel ba werante, ñeenteel ba daggiyente, mooy daal daanaka xuloo, ñetteel ba yëjji nit ki. Foo toog daanaka yàqu na, wala boog nga jàkkaarloog moom di ko laaj-laaj boo xam ne bii da nga koy tiiñal. Mais loolu am ñu koy def. Alkadbi walghibati walmiraai maa aljidaali wa min istihzaai. Li tax ma ne alkasbi mooy min althamaniyati, min alkasbi walghibati walmiraa walxulfi fi lwaadi wa laani alxalqi tazkiyati nafsi bi qawli alxaqi. Ba ca topp mooy koo jox randiwu ci wax du ko gëm, te juróomi waxtu du ko jaral jóg juróomi waxtu, day bàyyi ba mu soob ko rek, xam na ne yow mi ko wax ba nga ko waxee nga ci génn. Alxulf fi lwaad, laanil xalq mooy ko wax nga ñaan ko Yàlla, wala mu wax ko wax nga des jëmale ko ci moom, loolu am ñu koy def. Waaye tazkiyatu nafs Di wane boppam, moom mooy nangam, mooy nangam, mooy nangam, wala ñu ne ko yaway nangam, yaway nangam, te du ko weddi, te xam na ne du nangam. Li qawli rabbi fiihi la yushakku fi surati najmi fala tuzakku anfusakum wa a'lam biman ittaqa. Wa gayriha kalmasxi wa duaai ala alwara wal aswaai. Ba ca dolli ko mooy kaf gu bari, koo xam ne ab jotaayam kafi kese la, kaf ak ree rek, wax ñuy ree wala mu woo ñuy ree kese, la tax ñuy ree ca wala mel lay jóge, ay nopp di ko jël. Léeg-léeg it moom ci boppam mu wax loo xam ne mooy gën a neex a ree ca la waaja di wax, loolu it si teg aw làmmiñ. Waaye la ca dolli ko mooy lu waaye wax rek dëkk ñaanal nit ñi ab safaan, diw yàlla na ko nangam dal, diw yàlla na dajeeg nangam, diw yàlla na dajeeg nangam, te dara jagu ca. Moo tax njàngaleem yonent la ma buñ ca delloo jànge ko ca, jële ko ca ñi ñu gën a jege, day yomb lool. Bokk yi ma tudd lépp muy juróom-ñetti yëf, mooy fen, jëw, werante, daggeente, di yëjji nit ñi, ko jox rendez-vous du ko gëm, di rëbb nit ñi, di leen tëkku, ak di yëkkati sa bopp, wala ñu di la yëkkati ci làmmiñ nga ne cell, wala ngay bari ay kaf lool lu amul benn njëriñ. Donte am na kaf yoo xam ne mën naa amal nit njëriñ, ndax dangay kaf bu la wax te du mer, waaye wax joo xam ne mënu si jële dara lañu Sëñ Tuubaa di wax ne sàmm leen seen làmmiñ ci juróom-ñett yi. Ku dem ci Suudu Subaan bu xaaju ñetteel ba danga ko ci fekk. Ma xaaj ñetteel bi nga tàmbalee ci ixsaanukum an taabudu dal minani ka annakum tarawnahu bil ayuni in lam takunu qad raakum faraqibu. Lu ne nii nga rek xam na ko. Kon boog làmmiñ mu ngi noonu ci lu néew ci lu bari. Nañu fexe ba jëm aljanna ci suñu làmmiñ, mooy di jaamu Yàlla te fexe ba doo di tudd kenn tudde. Waaye nañ fexe ba moytu yoon lu jëm ca safaan ba mu jaaree ci suñu làmmiñ, mooy di fen, di jëw, di werante. Werante moom sëriñ bi jàngale woon na, waxoon na lu mu doon. Xaqiqatu lmirai inda man dara juxuudu xaqin baadama qad zahara wa daf wa basi li kurhi xafdi ljaahi inda annaasi. Werante dëgg dëgg moom moo gën a bari ci jamono. Nee na mooy fekk lu ne fàng di dëgg nga dindi ko, tuxal ko te doo fa teg dara, boole ko nag mu jaral la ñu rey la ca, ndax la nga cay bañ du dara lu dul la nga dëgg rek nga bëgg a saxal ne la nga weddi yow la nga wax mooy dëgg, la ko wax du dëgg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ay gaaf yoo xam ne yi yonent bi jàngale na ne ku watt aw làmmiñam jaar na ci yoonu jëm aljanna, ndax nee nañ ko diw farata képp lay julli, waaye weeru koor dong lay woor, amul naafila, amul dara, waaye nag wax kenn dara, mu ne ja ma nga ajal demagul. Ñu ne ko kii day du sëlmal, saa bu sëlmalee farata taxawaat na, saa bu wooru koor jeexee it umaat na, waaye nag làmmiñam ba de moom lu ko ca neex wax nit ñi, ba ay dëkkandoom ñépp dañ koy muslu. Mu ne leen bu wàccul yoon woowu de tuubu ko. Yàlla nu Yàlla defal dëgg ak topp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.